Cheikh, maa ngi lay ziar.
Waaye delloo ziar Xaadim, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu sëriñ Seexuna Ahmadal Xadim xaadala lahu mataralahu, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa àdduna.
Am na solo. Fa ngeen toll seen préparation combat bi?
Ban combat?
Yéen ak Sa Thiès.
Waaw, ñu ngi si liñ war a nekk rek. Xam nga combat boo xam ne moom amagul date, xam nga. Da ngay nekk si li nga war a nekk rek ba heure buñ la nee bëre rek fekk yow pare nga quoi.
Ah, mais nee nañ am nañ ko, am ngeen combat de.
Waa, xam nga làmb moom moo baaxoo lool. Heure boo jëlee combat rek dinañ la ne am nga combat, mais yéen ñi jël au fond di ngeen xam ba xam am ngeen combat wala amu leen combat.
Ana Reug?
Reug mu ngi si li mu war a nekk ah.
Ok, instant bi fii mi ngi fii wala voyagé na?
Non, newul Sénégal nag. Non.
Léegi dama ñëw pour ñu waxtaan ci benn combat Sokh ak Franc bi amoon keroog arène nationale.
Waaw.
Mais bala ñu ñëw ci combat bi, dama bëgg nga wax ma tuuti ci Franc, parce que yàgg nga koo gis mu yàgg nga koo géewul mu bëri ak Reug Reug, nga gis ay qualité am, xam lan la mënee ak lu mu mëneewul. Bëree Franc, lan nga may wax ci bëree Franc?
Franc dafa doon mbër moo xam ne moom ku assuré li muy bëre la. Xam nga. Beneen bi si topp si avant lii dama see waxtaan ak Lamine, ma ne ko man Franc, comme yow li ngay gis ay xale di tromper ay Reug, ay général Malika, ay Serigne Ndiaye sax, fekku ko si moom. Franc doo gis xale tromper ko. Xaw ma ba xam seetlu ngeen ko ak seetlu woo leen ko, xam nga. Franc si
Des fois ñu gis ku ci mel ni Reug wala général Malika bëre poids léger.
Waaw.
Ñu def ci erreur, ñu daan leen.
Ñu daan leen.
Loolu bëriwul li ñu koy gis ci Franc.
Wa bëriwul, man moom mosuma see teg sama bët. Mun naa def action nag ñu ne hóop Franc ngay daanu, mu jékki génnaat si.
Loolu seetlu ko ci moom?
Loolu moom seetlu naa ko ci moom quoi. C'est que làmbam moom du maye. Loo liggéeyul am ko si moom du maye.
Loolu moo nga ne bëre ba assuré lay bëre.
Bëre ba assuré lay bëre, malgré nag xam naa man moom damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Bëreem moom bënnul à ce point. Xam nga li ma wax, doonul mbër moo xam ne mbër mu bëri qualité la. Mais Comme mbër mu bëri ay clé.
mu bëri ay clé.
Non, mais dafa am bëre yu assuré yoo xam ne mun na see daan ku nekk si làmb.
Mais damay faral di dégg ñu naan ñu ne moom du bëree tànk, loxo rek lay bëree. Est-ce que gis nga loolu ci moom?
Du bëree, c'est que doo laal tànk yi.
Dool.
Franc comme nga jël si tànkam. Non, Franc doo laal tànkam. Franc bu ma juumul, benn mbër laa mus a gis mu jàpp tànkam muy ordinateur, te da kaa jàpp après munu si dara mu tegaat ko, parce que maanaam bindoom daa arrangé wul ñu bëri.
Ni mu bindoo.
Ni mu bindoo moom arrangé wul ñu bëri. Parce que tey sooy xool maanaam même Reug sax suy bëreeg Reug, Reug day dem ba day téye tànk bi, mais Franc boo téyee tànkam comme moom boo ko jàppee ba mu leer na la ne agsi na si tànkam bi, moom du la jox tànk bi de, day wëndaalu. Ñi seetaan simple dinañ xam ne ma day wëndaalu xëccaat tànk bi, comme si que day def benn rotation boo xam ne day mel ni da nga koy wër ndombo, mu daw xëccaat tànk bi jàkkaarloo waat ak yow.
Mooy comme ni, ok, mooy comme ni Modou Lo defoon bi ñu bëree ak kii Paul Maurice, ni muy tëggee bif tànk bi noonu.
Waa, day bif tànkam xëcc ko dem.
Moo tax newul jàpp tànk bi.
Moo tax pour nga gis nit jàpp tànkam nii, non.
Léegi bi mu est-ce que mas nga koo sànni mbapat mu bëre loo nga xamante ne mosoo ko gis mu bëree ko lu mel ne caxabal wala mu, comme parce que dégg naa gars yi ne c'est rare nga gis mu bëree ba caxabal wala mu mboot ci bëre. Est-ce que mas nga koo sànni mu def ñaar clé yooyu?
Non, moom gis naa ko nag mu mbotti sele fii Iba Mar. Mais boobu tamit xam nga maanaam combat à l'usure la, dem nañ ba ñoom ñaar combat bi dafa yàgg torop. Xam nga li ma la am na nu muy demee, kenn ki kele bu mu def rek keneen ki day tëdd parce que condition ba du fa nekkati.
Côté puissance nag?
Puissance moom mbër mu am force la moom, macha Allah, parce que sooy xool maanaam moom fi ko fi ko fi mu fi mu fi muy toll si bëre, maanaam puissance am bokk na si li ko poussé mu agsi fi si dooleem. Parce que soo koy xool physiquement nii Franc, sooy xool tànkam yi sax da nga daan kii est-ce que mu ngi liggéey tànk yi, te pourtant tànkam yooyu pour nit jàpp ko problème la. Su kaw gi moom macha Allah. Ba pare sooy xool maanaam moom ni muy développé dafa méngoom ak dundu làmbam.
Palmarèsam.
Ak palmarèsam ni muy développé. Xam nga tey mënoon naa bëreeg Sokh, gis nga Sokh ni mu toll, moom mënoon naa ñëw doubler lool parce que yol na comme yaramu gars yi. Mais sooy xool maanaam moom mu ngi tempo tempo physique am tout le temps da day lii. Moo tax heure bu toogee bëriwul, bu ñëwee toogaat tamit, bu ñëwee continuer bëre day def ay performance am. Mais tamit xam nga dafa am loo xam ne làmb maanaam xel nanguwul nga dugg Pikine daan Tyson 2 Sokh di la bañ.
Xam nga li ma lay expliquer? Parce que mais tamit mer ngemb dafa xaw a jouer quoi.
Ci combat bi.
Ci combat bi, waaw, mooy maanaam Sokh dafa fipp jël ko. Xam nga li ma lay expliquer? Jëlal na ko boppam, xamal na boppam ne am na combat. Booy xool maanaam ni mu siy communiquer ak ni mu respecté combat bi, da ngay xam ne kii nii maanaam bëgg na li combat bi quoi. Mais au fond mu ngi bëree Franc nag. Gis na Franc, mais xam naa xamu ko.
Xamu ko.
Déedéet, su ma la nee gis na Franc, mooy maanaam Sokh ak mobile ñoom lamb simple du leen raw. Parce que dama leen di seetlu lu bëri, ñoom da doon na mbër yoo xam ne dañuy seetaan ci simple. Sokh moom de naturel moom dafa bëgg sax ay mbiru simple, man si li ma ko gisee quoi.
Bëre simple.
Waa, ay mbiru bëre simple, ay mbapat yooyu da kaa bëgg. Mais au fond dina seetaan Franc nag, mais xamu ko, parce que xam nga tey ki nga jàppanteel ak ki nga xam ne da ngaa toog seetaan ko, munuñoo yem si yow. Parce que tey yow mun naa bëreeg yow, comme par exemple ni ma la ko waxee, may bëreeg yow, léegi li ñuy bëre yow maanaam di nga si gis ne Seex mii su ma bëreeg moom dinaa ko daan, mais est ce que Seex su ñëwee bëreem boobu jubu na la yow?
Kon Sokh étudié wul Franc bu baax.
Non, étudié na ko, mais mal étudié day am. Xam nga li ma lay expliquer? Mal étudié.
Lan la umpale ci Franc, Sokh?
Lu mu umpale si Franc mooy maanaam juum na si ne maanaam Franc du xeex moo koy daan si làmb. Première erreur am loolu la. Parce que sooy xool même si communication am sax da koy wax, danaan Franc yow boo ñëwee sax di bëre dama lay bëmax ñu xeex. Xam nga, te pourtant décidé na xeex. Comprendre nga? Décidé na xeex de, xeex na ak Franc, mais xeex bi arrangé wu ko.
Mais pourtant ñu bëri dañ ne woon Sokh pour mu daan Franc, il faut mu xeex ak moom ba pare.
Waaw, mais loolu ñi ñàkk a xam nit la rek. Xam nga maanaam Franc ku ko xam di nga xam ne Franc mii ragalul. Xam nga mbër mu ragal moo neex a duma, mais Franc ragalul. Comprendre nga? Ba pare mbër mu ñeme, maanaam heure boo ko dóoree jàppal ne à tout moment mën na laa dóor. Ni nga koy tuusee noonu la lay tuusee, parce que du la en arrièreal. Loolu mooy problème bi.
Léegi lu tax nga ne Sokh warutoon a xeex ak Franc ci bëre bi? Ci combat bi.
Warutoon a xeex ak Franc. Mooy li mu def nii, parce que Franc tey, Franc nee na ko yow gis nga maanaam gis nga nit li nga xam ne du sa liggéey, ku la ko jëfloo moo la tooñ. Sokh bëre la ko ñëpp xamee. Xam nga li ma lay expliquer? Voilà, Sokh sooy xool xeexam sa bëriwul si làmb boog, si li ma seetaan si moom, li ma jot a seetaan si moom, xam nga.
Bu ñëwee bëgg a bëre Franc directement sans mu xeex ak moom, te gis nañ ne Franc mënu mbapat la. Est-ce que bu ñëwee bëgg a bëre ak moom sans mu xeex ak moom, combat bi dina yomb ci moom?
Day yomb, parce que xam nga lu tax? Maanaam nit lim man xaw nga daal du ma la ko mën a waxee, comprendre nga? Mais man daal Sokh moom su ma ko andi woon, li ma koy njëkk a wax mooy dafa waroon a tenir Franc en échec ba pare. Waaw, ba pare soog a def pexeem, te maanaam si biir tenir en échec boobu mun na see daan Franc facilement. Parce que Parce que tey su arbitre ne woon prip, non, défendre na, défendre jigul mbër.
Bëggoon mu ñëw rek défendre, bañ a def dara.
Xam nga, la meilleure façon de l'attaquer c'est de xaw ma, la meilleure façon de défendre c'est de l'attaquer. Voilà, mais tey bu arbitre ne woon prip, yaa ngi dégg, mu jàpp, mu njëkkanteeg Franc comme moom, maanaam naaxam boobu mu dugal Sokh, man gisuma woon naax la, day jàpp ngembu Franc, jàppaat beneen loxoom bi, jéem a ndengeñ Franc, ut foo xam ne boppam bi dina ko fa dugal ba Franc du ko mun a dóor coup, mu tenir ko foofu.
Taxaw déglu ko.
Taxaw déglu ko. Su ko defee Franc maanaam dina ko jéem a forcer si une minute yooyu pour daan ko.
Kon
Xam nga li ma lay expliquer? Léegi maanaam su une minute yi passé ba mu tenir Franc ba pare, ba mu leer na ko ne tenir ko, Franc si boppam automatiquement dina xam ne maanaam moom li mu foog amul.
Kon Sokh dafa doon ñëw di bàyyee combat Franc bi.
Waaw.
Bàyyee Franc combat bi.
Waaw, mais moom daa ñëw da Franc da kaa bàyyee combat bi. Moom li waroon Franc waroon a def, li mu waroon a def Franc, moom loolu la ko Franc def.
Léegi bi ñu jàppante ji bi bëri, ba heure la Sokh def ba waral mu Franc daan ko?
Ban erreur la Sokh def?
Waaw.
Warutoon a pivoter di jéem a mbiic Franc. Xaw ma ban kele la fa bëggoon a def quoi, mais pivoter boobu moom bokk na si maanaam li ko rey. Pivoter bi mu pivoter nii di jéem a tuur Franc, xaw ma da ko doon tuur, xaw ma. Parce que moom déjà moom jàppul, moom bi Franc jàppee moom daa waroon a ut pour jàpp, wala wa ilaa mu jéem a rasu génn saako yi, parce que moment boobu noonu saako yi jege na ko, xam nga, te jël na ay coups yoo xam ne Franc dóor na ko fii nii, Coup yooyu bokk na si li ko gën a handicapé.
Am na solo, Cheikh, jaajëf.
Jërëjëf Bamba.